Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Tap Tap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Tap Tap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Tap Tap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Tap Tap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Tap Tap Send, da ngay dund lu neex.
Kenn deewul, kenn gumbawul, kenn lafañul, ñëpp a ngi fi. Kon man lu ma mën dafa am ku ma téye, waaye loolu dafa am lu ko jiitu. Man xaw ma sama yaay, sama ndey dafa teel a dee lu ma daanaka ganee àdduna, waaye kii moo ma yar. Wax naa ko ko démb, nee naa ko bala maa yéeg ci oto yi nga yéeg, waxuma bala ngaa lekk, mais bala maa yéeg ci oto yi nga yéeg ba pare. Comme dañ doon dem Touba, parce que moom laay jëli Dakar indi ko ba pare doo ko tàmbali màggal gi, ndax oto yi moom la, kër yi moom la, li ma denc alal ji moom la, ndax daf maa yar. Man damaa bokk ci ñi nga xamante ne mën na maa tëggu ni man sama baay bi ma fi dese woon ci àdduna yar na ma ba ñaanal ma ni ma ma fekke ak nga ma wuute, am nga sama ngërëm te ñëpp dinañ la dégg. Loolu moo waral lii tey, te ñi ko fekke woon ñëpp a ngi nii toog, kenn deewul, kenn manqué. Damaa dénkaane, fekkuma fi, sama ginnaaw la. Bi muy faatu sama papa maa nga Italie, mu dénkaane ko li xew xew ginnaawam. Pourtant bi ma ñëpp di dégg, kenn scienceal ni kii baayam daf ko wax ni ko ñëpp dinañ la dégg, waaye sama ginnaaw la ma ko wax, yóbbante ko ay nit. Ma ñëw ci dëj bi, ku ne am ñu ma woo, ma toog, ñu ne ma sa papa nee na nga góorgóorlu, jàmbaar nga, ñëpp dina la dégg. Am ñu ma woo, ma ñëw, ñu ne ma kii woowal ñi nga bokkal ndey ak baay, nga wax leen Maam Jaar nañ ko jàppale, nañ ko dimbali, nañ ko téele. Kon man bu yëngutu amee ba yëngutu am sax du ma ko sentir, man du ma baj baji, parce que damay xam ni man lii ma téye game la, maa koy dawal. Man lay neex ma ubbi ko, man lay neex ma tëj ko. Game la, man maa ko yore. Su ma neexee ma wax mu neex ñëpp, su ma neexee ma noppi, nit ñi di ma wër pour ma wax.
Mais pourquoi ngay noppi? Parce que nit ñi dañuy bëgg ngay wax.
Ah mais loolu la Yàlla dogal, déggoo li ma la wax, game la, maa ko téye.
Mais yaa booy koy nopp nii, koy nopp?
Yow.
Mais bizarrement yaa ngi xool caméra bi, kon am na koy nopp.
Bizarrement yow laay xool, xooluma fi, yow laay xool, ñaari film yow laay xool, pour nga xam ne rek àdduna bi nit ñi ñu ngi rawantee ci waajur yi laa lay wax. Nawuma kenn, dama fonk ki naw waajuram. Man li ma liggéey yépp ci àll bi, musuma am compte bancaire. Sama famille ngi nii toog, awma compte bancaire. Suma compte bancaire sama papa la nekkoon. Bu ma neexoon bu mu faatoo, bu ma ñëwee ma ne wañu leen million, xaw ma fu xaalis ba jaar. Dama leen ni dee leen ko ci faj, docteur bu dul bu jinne indi leen ko ñu koy faj, mu jëfandikoo, muy lekk yàpp jaayu nekk jour bu ne rayal leen ko xar bu ko neexee, lu mu bëgg jox leen ko. Foofu la ñu rawante. Moo tax man la game bi maa ko téye. Nit ñi ñu ngi rawante ci waajur yi. Nit ñi nañu dem fonkaat seen waajur. Gisuma sama ndey, salaire bi ma xalaat ni moom laa njëkk am, sama ndey laa ci yóbbu màkk, teg ci sama baay muy sama taawu baay di jëkkër kii. Ku ci am doog ci am.
Mais ñuy dirante ak yow mbagg naan Maam Jaara Faam maa ko gën a xew ak maa ko gën a lii, loolu ñoo loo leen di wax?
Man xewuma, man xewuma de, man xewuma, duma xewi. Maay Maam Jaara Faam, je suis unique. Xewuma te duma xewi. Xam nga xew da ngay xewi. Ah, Thione Seck daf koy woy mu ne xam naa ni dinaa mës a xewi jee, su boobaa ñu naan Thione mii amoon na fi temps. Man xewuma te duma xewi.
Mais yaa booy ci ndigle yi nga xamante ni.
Pièce unique la, pièce unique.
Mais li ñu xam ni.
Marque déposée, marque et modèle déposé. Pièce unique, marque et modèle déposé. Bu Sëriñ Bamba. Man kenn teguma loxo, Sëriñ Touba ma teg loxo. Duma koy xew bay xew, dama fi sax abadan. Bu ma fi jóge woon bu subaa ñu di ma waxtaane naan jëfam ja. Man taalibe Sëriñ Touba la, bokkuma ak ñenn ñi. Man duma ñooñu, duñu man.
Macha Allah, macha Allah. Mais yaay booy, ñëpp xam nañu màggal dafa am lu ñu fiy tere, am lu ñu fiy bàyyi, rawatina jigéen ñi. Tey boo amoon sa moroomu jigéen ñi, sa doom yi, lan nga leen di conseiller ci li ñu war a wàcc ak worma yi?
Ñun de fii liñ fi li fi sëriñ bi di tege lépp mi ngi fi. Bien vrai que nag bu neexee nu ni fii nun dañoo mbaay Yàlla. Xam nga lu tax? Boo defee nii ci kaw, boo fiiree, yaa ngi gis kër xalif général des Baye Fall. Démb la fi yónnee ndaw, caméra yi ko filmé démb filmé nañ fi. Mu wax ni am na ngërëmul Cheikh Ibra. Man waxuma ko, moom xalif général moo yónnee ndaw. Dafa ma batale ak ay njabootam, ku ñuy wax sëñ Ngunda mu sëñ Amdi Moodu Mbenda, moom la ma bataleel. Këram a ngi nii ma jàkkaarloo, maa ngi dëkk ci digg Baye Fall. Kër gii ma dëkk, sëñ Moodu Aminta mi génn xalif général moo ko moom, moo ko jox suñu famille du ko barkeeloo. Moo tax nga gis ko mooy loo ñu ngi ci kaw tali bi, man maa ngi ci kaw tali bi, ndax ci loowu Cheikh Ibra Fall boo wàññee taaw yi sëñ Moodu Aminta, xoola xalif bu njëkk bi sëñ Moodu Aminta fii ma toog, sëñ Bada nii ma jàkkaarloo. Xam nga wala noonu laa dëkkee ak waa kër Cheikh Ibra. Xalif général bi su leen neexee léegi ma jóg ànd ak yéen dem ziyaare ji ko. Bu ma ko fekkoon mu fattu sax ñu génne ko ni ko kaay ma ziyaare, parce que loolu la ma Cheikh Ibra defal. Waa kër Cheikh Ibra loolu lañ ma defal, di ma teral. Bu ma fi dëkk, moo fi nekkee ñu tibb añ jox ma, bu ma soxlaa ñu bu lu ma soxla ay Baay Faal la ñëw defal ma ko. Sëñ Gunda dama yónnee ay Baay Faal ni dem leen reyal ko nag yi, dem leen reyal ko xar yi, feesal leen ko, raxasal leen ko, baleen leen. Su ma fi jógee bu dara xewee ci Baay Faal gi, ma jox leen kër gi ñu di ci barkeelu ndax Cheikh Abdou Lahad.
Yaay booy, ginnaaw bi ñu leen nuyoowaatee, ziar bu baax. Toujours bu ñu fi ñëwee ci yu demee nii, dañuy gis évolution bi ngi am, macha Allah, Yàlla na ko gën di mën. Tey bu ñu gisee ñi nga xamante ñoom ñëpp ñëw nañ ci ñëw pour dooleel la ci bés bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Mais en tant que yaay, en tant que porteur de voix, nga dëkk Pikine, ñu gis benn meurtre boo xam am na fa muy Aziz Dabala. En tant que yaay, boo amoon benn conseil ak benn gis-gis boo xamante ci loolu mën ngeen ko wax, lan nga ñuy wax?
Mu metti ma lool. Ñii ñoo yar Aziz Dabala, ñii wax leen ci kaw, ñii ñoo ko yar, ñii Aziz ñii ko yar. Ana Njawar, Njawar Jóob kee moo damul yatu Aziz. Kii Italie la nekk, fu mu ko mës a gis da koy caw ni ko demal sol yére. Yàggul dara rek bi mu ñëwee sama kër, li ma wax mooy: mais ana Njawar, xanaa léegi war na ma bàyyee dóor nag, léegi mag laa nag. Suma njaboot la, suñu doom la. Ki ko def lii Yàlla na feeñ, te bu feeñee Yàlla na doon ku ma xam, ndax tooñ na ñëpp, tooñ na ginnaaw raay, tooñ na département de Pikine, tooñ na ku dul xeex du xuloo. Aziz dafa ragal, Aziz dafa ragal ba nit ñi jàpp ne Aziz, dégg naa ko wax seedal ko ni ku am fit la. Aziz amul fit, Aziz du xeex. Aziz ñii ngi nii, ñii ñoo ko yar, kenn mësu koo dégg mu xeex. Bu ñëwee suñu koñ, boo ko nee Aziz sax mu yaakaar na ngay xeex, mu day daw, billaahi day daw. Am na xew mu fa ñëw, am na lu fa xew, ñu naan Aziz Aziz, mu defee dañ koy dóor rek, mu daw dugg ci taxi ba dem yoonam. Ñu naan Aziz mi doon seetaan, mu yëg taxi bi daw. Aziz du xeex, Aziz du xuloo. Te wóor na ma ni bu fekkee ki jël bakkanam dafa jàppoon ni li mu yor la koy laaj, ku ko laajoon mu jox ko te dund. Ndax Aziz nag xajoon na fi nag, deful kenn dara. Ndimbalu Xadi Mbay ndayam la, ndimbalu ay bokkam la, ndimbalu ay waa këram la. Man li ma xam rek mooy man jàpp naa ni ki ko def lii, damay ñaan Yàlla na feeñ ci barke màggal. Te bu feeñee, bu doonee ku ñu xam, dinañ xam ne ñun jur ñu di sànni ci mbedd mi, jur ñu di maye, jur ñu di saraxe. Màggalu sëñ Bamba gee ma jàpp moo tax ma toog fii. Waaye ku ne xam na ni fii ci kër gi barke ba ne dugub sax duggul suñu gémmiñ. Maag kii nga xam ne yaay la ko def, fu mu wiiree ñëw waxtaan ak moom daw delluwaat, mooy yaay Njawar. Li may wax ay tur laay tudd. Aziz ñii ñëpp xam nañ ko, du xeex du xuloo. Aziz ak ñi muy àndal ñëpp daanaka, Samba Nger ak ñoom Nabou Leye ak ñoom ñëpp, ñoom Fara Mbay, ñoom ñëpp ñooy ànd, suñu koñ lañ dëkk, amuñu benn problème. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nit ko.
Benn question rek laa bëggoon ñëw. Ku ne xam na ni parfois contexte màggal bi, ndox dafay manqué parfois, jumtuwaay yeeg yenn yi. Ñu bëggoon xam rek ba xam cette fois-ci dund ngeen ko sans pour autant mu sonal leen bu baax a baax.
Waaw, man nag damay ñaanal ñi ci des ñu jéem koo defar, waaye man xam naa daal Ni leen làmp rawe laa leen rawe. Xam nga làmp raw ci sooree, waa quartier bee raw ci sooree. Man ndox tëju fi. Fii ma dëkk nii ndox tëju fi, dem leen ubbi robinet yaa ngay xel. Du def nag, du tere nag, comme ni ma ko waxee démb Dakar, saa yu may bu may ñëw Dakar, benn L200 lay damay def benn bërigo 1000 litres, ñëw chargé ko ci beneen 1000 litres, delluwaat, parce que kër gi presque ndoxu Dakar kese laa fi utiliser. Damay def 1000 litres, 1000 litres, 1000 litres, 1000 litres, 1000 litres pour prévoir aussi tëj bi. Boo wàccoon ci suuf, ay bidon 20 litres yi ëpp na 100, dama koy root rek di dugal di indiwaale. Mais Yàlla may na ma nag, xëy na 2 jours yu njëkk yi wàññ ndox mi wàññeeku woon na pression bi. Mais damay wax démb man leen, mais ndox mee tëj wala dem leen xool bërigo bi. À la fin du bërigo bi du dara, ndox mi tëjul. Donc loolu damay ñaan rek mu yaatu. Dal na ma daaw nag, pratiquement tëjuma quoi, tëjuma woon daaw, te du ñii, du gestion bi fi nekk ñoo fi nekkoon. Mais xam nga ñi tam, comme ni ma ko waxee démb, dañoo jël dëkk bi. Ñu leen di ñaanal son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko ak ministre yi nga xamante ne ñoo joxe gouvernement bi yëpp. Ñu leen di ñaanal ñu réussir mission bi, ndax li gën a jafe moo leen dal, li daloon Ablaye Wade leen dal, mooy jeunesse moo leen fal. Jeunesse moom, ku ñu fal dañ lay taxaw, dañuy exigeant. Donc ñu gën a ñoom tamit ñu gën a perfect ci seen liggéey, ci seen doxalin. Ñi fi jógee fii, ku amul ku fi nekk ba jógee fi doo fi def dara. Dañ daan wax Macky Sall, yàlla na nga peinture chantier yi Ablaye Wade yi. Macky Sall ñëw def wàllam ba mu jeex, ndax alal ji suñu alal la, ñun ñoo ko moom, ay millions la, ñoo ko liggéey, muy fixe, ñu suul ko def ko. Mais bu ëllëgee ñoom tamit bu ñuy dem, ñii dañuy dem de fii ba 50 ans tamit dañuy dem. Bu ñu demee, keneen ku ñëw fekk fi li ñu def ñoom ñu dem, mais ñu ngi doog a commencé. Man damay wax ni dafa am phénomène boo xamante ni Abdou Diouf daf ko génne woon, mu nekk man lu ma neex, lu neexu ma, doyloowu ma ko. 100 jours, 100 jours bi ko Abdou Diouf di wax, les premiers 100 jours bi ko Abdou Diouf di wax, xale yi dañoo màggagul woon. Xam nga lan la woon? Abdou Diouf dafa nekkoon ci pente boo xamante ni dafa liggéey ba war a jeexal, am lu mu réaliser, bëgg mu pare, mu ne sama premier 100 jours yi lii laay eggale. Ñu bëgg ko def xewit. 100 jours kenn mënu cee liggéey. Doom kenn du ko ëmb ci ñaar ci 100 jours. Doom day am juróom-ñeenti weer juddu. Nit du def 3 weer ci gouvernement nga teg ko exigence boo xamante ne fekk na fi dafa war a jàng, ku jàng nam na bi. Man damaa bokk ci ñi d'accord ñi nañu leen may ñu xalaat, ndax am nañ yéene ba wax ba dëkk fi ba dugg fi. Nañ leen may ñu xalaat, liggéey, génne li nga xam ne moo nekk ci seen xel, def ko ci réew mi. Jàpp naa ne ak xale yi ak engagement ak variation politique bi am, dinañ jox, dinañ def lu dara daal, parce que man xam naa ci ñëpp, xam naa ci ñëpp, amul ku ma ci xamul. Muy Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni moo yor ndox mi, muy keneen, muy amul ku ma ci xamul, amul ku ma ci gis te doo sukk sama tànk ni ma yaay. Barki dem bi Bassirou Diomaye bi président di def lancement set setal bi, Cheikh bi mu ñëwee sama tànk dafa sukk ni ma yaay, sukk. Ak keneen ak keneen ci ñoom. Ousmane Sonko bu ma gisoon noonu lay def, du ko weesu. Barki dem rek du yàggul keneen. Donc xam naa leen, xam seen engagement, xam seen bëgg defar, xam seen bëgg waaw góor. Donc jàpp naa ni ndox mi aussi na doon farata ci ñoom, ndax nun murit yi dëkkub sëñ Bamba bii la ñam, te dëkkub sëñ Bamba bii ku ci jëf ñu jàppale, ku ci jëf lu kenn jëful ñu jàppale lu ñu jàppul kenn. Jëf rek moo lay booleeg murit, lu dul jëf du la booleeg murit. Nun namunu dara, nan jëf ci jëkk bii, ndax dëkk bii nag, dëkk bii dañu leen a votel 99%, jox leen bopp. Bu ñu déglu kenn, nañu fi jëf. Bu ñu fi jëfee dañ fee war a jëf, bu ñu fi jëful dañ fee war a jëf. Te ki yor mbég mi nag ak jamono di Sëriñ Muntaxa, rafet nuroog baax, baax di alalu Yàlla, xarit ba rek la ko jox. Rafet dafa nuroo ak baax, baax alali Yàlla la, xarit ba la koy jox. Te sëñ Muntaxa boole na yii: rafet, baax, yiw, neexire. Borom mbég mi, ku ko fonk nu fonk la. Nañu téye Sëriñ Bamba ni Ablaye Wade téye woon Touba dëggantaan Njaay, nga xam ni dafa bëgg Touba, Touba fay ko lu mu fayul kenn. Ñoom bu ñuy leen Touba lebal nañ ko fay, ndax jëfaguñu Touba jëf ci ñoom. Nañu jëf ci Touba.
Yaa benn mbir rek la ñuy daane.